Allahu akbar, Allahu akbar.
Voilà, mbokk mi dafa ñëw ci jàkk ji, sëñ bi, fekk imam bi nekk peut-être ci ñaareel bi ràkka, mais dafa ñëw rek dugg rek sujjoot sujjoot bu bar, te comme sujjoot moom kabar kabar bu bar rek ànd ak ñoom ci rukkoo bi. Te comme dañuy laaj kabar boobu mu kabar rek taf tafee ko di farata, ana ndax am na julli?
Taf taf mooy lan?
Ah, maanaam dafa ñëw rek def nii rek sëgg.
Taf taf laa xam. Taf taf daa gaaw lool.
Loolu dafa bare ci ñu koy def sax, da ngay ñëw rek teg ko dem.
Waaw kay soxna ay satu julli ak fu mu mën a doon commencé ci allahu akbar gi jëkk ja ba ci salaamualeykum ju mujj ja.
Aleykum salaam.
Foo fekkee kii jiir julli jiitu la, fu la neex mën nga faa duggee. Dafay am na foo xam ne boo fa duggee bokkoo ci julli gi.
Muy fan?
Oto bu daw ba egg garage droite ba client yi wàcc nga ñëw dugg. Foo jëm?
Da ngay wàcc wala nga xaaraat ko rek dematul.
Oto bi daa dematut. Oto bi daa jógee dëkk sàngam jëm dëkk sàngam.
Waaw.
Li fekk dëkk sàngam ba dëkk sàngam gaar bu mu egg mën ngaa dugg. Su dee garage bi mu jëmoon ëgsi na fi nag, client yi wàcc nga ñëw dugg. Aziz kañ ngay dem?
Doo dem.
Mooy julli gu goo xam ne egg nga ci taaye, maanaam pa rukkoo bu mujj bi. Rukkoo bu maanaam bu dee ñeent rakka la, dernier rukkoo ba imam ja sigg na. Bu dee ñaar rakka, dernier rukkoo ba imam ja sigg na. Bu dee julli timis ñett rakka, dernier rukkoo ba imam bi sigg na. Rukkoo mooy fan?
Dama rukkoo mooy fan?
Dama lay laaj nga may laaj.
Maanaam question bi ni ma la ko andilee xit na.
Man dégg naa ko bu baax de, damay tontu da la laaj, dama bëgg mu leer ci nit ñi.
Voilà. Voilà. Xam nga mënumaa jóg.
Xanaa yaay fal xam ngeen rukkoo bokk?
Mënumaa jóg di ko def kat.
Yow nekkoo fi temps yi.
Maa ngi fi kay sëñ bi, maa la ko posé.
Waa rukkoo mooy fan bokk?
Waaw, mënuma koo def nii moo tax.
Wax ko.
Wala boo sëggee bi.
Wax kay neel boo jàppee see moom mooy rukkoo.
Waaw, sëgg.
Dernier rukkoo laa wax.
Aha, nga sigee.
Waaw kay xam nga dem nañ baraka bu mujj bi. Imaam def na rukkoo ba siggi nga doog a ñëw.
Waaw, te xamoo ko.
Walaay boo ko xamee ñàkk nga.
Waaw, parce que du jógaat.
Waaw rukkoo boobu daa maanaam oto bi egg na garage mu ci piste bi léegi wàcce fi des mais amatul yoon monté.
Du jógaat. Waaw, dëgg la. Du demaat.
Waaw kay kon dernier rukkoo mooy fii. Man nga ma fee fekk de. Léegi nag jóg naa amatuma benn rukkoo sama ginnaaw. Nga ñëw ne allahu akbar ànd ak man. Dégg nga ma dem sujooti nu ànd sujoot siggiwaat ñu ànd siggi sujootaat ñu ànd sujoot ma toog taaye sëlmal. Yow bul wax salaamaaleykum waaye bokkoo ci julli gi. Da ngaa fekk julli gi jeex. Julli rakk boo fekkewul rukkoom rek bokkoo ci. May quatre rakk nag. Fekke woo rukkoo premier rakk kon jàppal ne trois rakk nga am. Bu dee julli ñeent rakk. Fekke woo deuxième rakk ba rukkoo ba paase kon xamal ne deux rakk nga ci am. Fekke woo troisième rakk ba rukkoo ba paase xamal ne benn rakk nga am. Maanaam avant rukkoo ngay bokke ci julli. Mi ngi mel oto bu jëkkee dëkk sàngam damay bañ publicité te diggante dëkk ak dëkk am ñetti gaar mbaa ñeent.
Waaw.
Ba mu jógee dëkk sàngam gaar bi mu jëkk agsi mooy benn rakk. Soo fa duggee jëm dëkk ba ci ba mu jëm xam nga paasu dëkk bi mooy gën a seer. 100 wàññi nañ la ci 100 francs.
Waaw.
Mu doxaat beneen dëkk muy deuxième gaar fa nga duggee kon wàññi nañ la 200 génn nga ci ñaari gaar la dese.
Waaw.
Waaye bu mu defaatee ba def ñetteelu gaar fa nga duggee mooy ñetteelu rakk.
Waaw.
Boo fekkee rukkoo ba bokk nga ci julli gi am nga benn rakk. Kii nag dernier rakk la ñëw rukkoo nañ ba pare bokkul ci julli gi bu mu ko limaalee na toog rek bu seen ne salaamaaleykum la jóg.
Mu jóg kabaar.
Benn façon ngoog pour mu gën la leer ndax comprendre ngeen li ma wax ma jàll. Maanaam pour wax la ni ci rukkoo ngay bokk ci julli. Maanaam ki kàbbarandoog imam am na ñeent rakka. Ki imam rayo benn rakka parce que imam jàng na Faatiha ak saar ba rukkoo ba jóg nga doog a ñëw rakka boobu bokkoo ci donte yéen a ànd sujjóot bi ah parce que fekk wu rukkoo bi.
Ok.
Bu demee ba julli gi jeex benn rakk ngay fay.
Mooy bi mu lay jiitoo. Su dee ñaar la la rawee ginnaaw rukkoo nga ñëw, bu jógee jeexee ñaar rakka ngay fay. Su dee ñett rakka la la rawee ginnaaw rukkoo, boo jógee ñett rakka ngay fay, benn nga am. Su fekkee def na dernier rukkoo ci ñeenteelu rakkaam, fekke woo ko ba mu paase, boo amoo ci benn. Waaye doo kàbbaraat. Maanaam fi nga fekk julli gi rek roofu nga fi. Dégg nga ko? Pour wax la ni la kon julli yaa ngi ciy bokk avant rukkoo. Rakk bu la rukkoom raw bokkoo ca. Loolu mooy benn bi gën a simple. Aywa. Mu des nag da ngaa ñëw fekk imaam bi di bëgg a rukkoo. Mooy taf-taf bi nga waxoon léegi. Nga taf-tafee ko. Ndax fekk nga mu rukkoo ba jàng subhaana rabbil azim wa bi hamdihi, ñetti yoon lañ ko war a wax. Xañ na imaam wax na ko benn yoon, ñaare ko dese ngay bañ mu gaaw. Allahu akbar, daal jàpp woom yi. Bi nga jàppee sa woom ni tukki rek amul une seconde imaam jóg. Bokk nga ci. Ndax laata moo bàyyi woom yi jóg taxaw, bokk nga ca rukkoo ba. Kon Fatiha ak saar bi mu la rawee, maanaam yóbbaale na la. Boo jógee doo fay, da nga ko yóbbaale.
Macha Allah.
Su dee premier rakk la. Su dee deuxième rakk la, benn rakk ngay fay, ndax foo ko fekk nga rukkoo bi. Saa yu ñëwee fekk imaam jógagul ci rukkoo rek, boo kàbbaree dugg bokk nga.
Macha Allah.
Saa yu la rukkoo xasee raw bokkatoo ci julli ga. Loolu mooy taf-tafee bi mu bëgg a wax, maanaam kàbbar bu gaaw bi. Waaye li tax man la jaru ko woon mooy defal ndànk, ndax julli dañoo bëgg kuy julli du appaat. Dañ la wax booy dem jàkka bul daw. Donte fasaw ila sikrillah mi ngi ci téere bi, na ngeen gaaw dem jumaa. Buñ noddatee fasaw gaaw leen ila sikrillah jëm ca jàkka ja. La ci Yàlla jublu mooy lu waaye def doon def na ko baax. Waaye jublu ci nag di wil wil wët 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 ba boog see di appaat. Déedéet, julli amul loolu, amul boobu coono. Kon bu ko def. Kon nag léegi moom buy ñëw rek na dox ndànk. Est-ce que xam nga ni jàkka ji 100 mètres la guddee? Da nga ne tekk sa tànk ci bunt bi. Imaam rukkoo na. Abdou Aziz bul waaxu ba ca imaam ja ngay doog a kàbbar. Kàbbaral ca bunt ba.
Waaw.
Ah? Boo ne allahu akbar daa rukkoo. Aca rukkol dox nii.
Ànd ak moom.
Waaw, sëgg dox jëm si ci biir nit ñi.
Doo gëstu.
Ah, boo gestoo ñàkk.
Da ngay Waaw, laaj rek.
Koy xool. Xam naa ñeme nga ko nag yow. Allahu akbar di nit kanam ak ginnaaw ndax jekk na am jekku. Doo ko def. Moom sañ na ko moom. Amul gees, da nga ne allahu akbar rek.
Continuer.
Jàpp say woom sëgg nag di dox di ñëw.
Macha Allah.
Dégg nga ko? Su la neexee jàppagul man rukoogul. Yaay waaxu di ñëw ne allahu akbar ci buntu ba. Imam di jàng nga waaxu jëm si ci nit ñi. Ba nga xasee kabar rek bokk nga ci julli gi. Waaxul jubal seet place nga taxaw. Waaye boo ñëwoon ba ci Abdou Aziz fi mu taxaw bëgg a dugg mu bañ. Nga seet beneen waaye mu bañ. Nga tourné kon. Yaa ngi jëm ca catul barab ba. Jubloo too xibla.
Naa def.
Da ngay ñàkk. Jublu penku rek kay tax a bokk ci bukki saa yooyu du doo xibla bokkatu.
Kon da ngay reculer.
Waaw, da ngay doxee wet. Abdou Aziz nag daa ñëw ci julli gi. Bi mu bëggee dugg waa ji lànk ne ko càggal. Mu seet beneen waa ji, beneen waa ji des.
Aziz moom lañ ko waxoon. Ci jàkkay pël ya càggal.
Waa ji ne ko càggal. Ah, mu seet kenn mu ne ko càggal. Waaw. Waaw. Léegi nag ba mu ko waxee loolu, Abdou Aziz xam ne fii point.
Waaw.
Au lieu kon mu doxee wet dem taxawi ne bu ko neexoon na arrière. Fi mu taxaw jullee foofu. Comme nee nañ càggal jàkka ji seen jàkkay maam. Ah classe bi sama mbokki pël yi.
Moom lañ ko defoon.
Waaw, mën nañ maa defoon ca jàkkay pël yi. Barke sëñ bi. Noonu nu mbeeta de lañ ma waxoon. Man dégguma nu mbeeta ndekete mooy yaay kan noo tudd. Ku la ko wax ba nga ni pat mun la càggal day ba ma xaale nag. Nga jàll boo dee ci keneen nu mbeeta do la lay wax. Nu mu di la awantee nu mbeeta ba nga dem ci derrière ba. Man yi Abdou Si ñoom dong ko sañ nag mu
Wax dëgg Yàlla. Ndeysaan.
Léegi nag boo ñëwee ci jàkka ji kàbbar nga waaxu ñëw ngir bëgg a bokk. Ki nga fekk ci kanam dafa am ñoo xam dañoo raciste mu lànk.
Ndeysaan.
Nga ni tuuti ni keneen ki nii mu bañ. Nga ni keneen ki te imam jàngi tari moom mu ngi dem xaaru la ndax yëgu la.
Ndeysaan.
Su boobaa am nga ñaari point. Demeel wet dem fee kenn nekkut buñ lànkee arrière tuuti acca su julil foofu.
Wallaay.
Dégg nga ko? Kon mën naa ne mën ngaa kàbbare ci buntu ba dox ñëw ndax da ngay bañ rukkoo bi raw la. Man ngaa ñëw ni taf taf jooju parce que li des ci rukkoo bi bari baaxul daal di sëgg rek ànd ak moom.
Ndeysaan.
Ñi ñëpp ni nga ko duggee ci julli.
Macha Allah.
Léegi nag kii daa ñëw nekk dernier rukkoo, après dernier rukkoo la ñëw. Wa bu ko neexee sax imaam ngi taaya. Moom xamul fu julli gi toll wala xam ne fu mu toll.
Su ko dee taaye mu ñu ne allahu akbar na toog.
Waaw.
Taaye la wun ko nag mais na assisté. Su ne salaamaaleykum mu ne ñokket jóg.
Macha allah, loolu jar na wax.
Su jógee nag bu mu ne allahu akbar waxoon na ko ba noppi.
Waaw.
Dégg nga ko? Na jóg nag xam ne bokkul ci julli gi, jàng première rakkaam moom. Deuxième, troisième, quatrième wala ñaata rakkaam moom la julli gi am. Noonu la ñuy dabee julli. Dégg nga ko? Noonu la ñuy bokkee ci biir julli. Dabe julli nag mooy li nga fekki wut booy fay noonu ngay fayee. Xam nga julli bu la neexee jël deux rakka, bu la neexee jël quatre, bu la neexee jël trois, boo ci tànn?
Deux.
Ok. Dangaa ñëw ci julli gi fekk ñu rawale benn rakka. Biir ko bi passé nga ñëw, kon bokkoo ci première bi. Ànd ak imam deuxième. Soxna sa imam buy julli day jàng Faatiha teg ci saar. Yóbbaale na la géew. Mu taay sëlmal ndax julli suba la ñaar rakka dong la. Soo jógee taxaw ne allahu akbar ni temm ca kaw. Jàngaatal Faatiha jam jàngoon te fekke woo ko, jàng saar wam jàngoon te fekke woo ko, muy sa deuxième rakk. Nga dem rukkoo ji te su jot te taay sa taaya bopp. Dégg nga ko? Lim la rawee saa rakk la bu ànd ak Faatiha ak saar, booy fay rakk bu ànd ak Faatiha ak saar ngay def. Dégg nga ko? Ñaar rakk yim la jiitoo bu ne Faatiha ak saar la, moom nga fekke wut, nga ànd ak moom ñaar rakk yi nga xam ne Faatiha képp lañ ciy jàng. Renverse li ñu koy wax. Xam nga li gën a tuuti moo war a mujj.
Waaw.
Toujours ci julli. Mais yow li gën a tuuti nga fekke. Kon li gën a bari moom yow ngay mujje. Ñaar rakk yi la imam jiite, Faatiha dong lañ ciy jàng. Muy bu dee tisbaar la, bu dee takkusaan la, bu dee gee la, ñeenti rakk la. Ñaar rakk yu jëkk yi mooy Faatiha ak saar, ñaar rakk yu mujj Faatiha kese la. Yow ñaar rakk yu jëkk yi nekk Faatiha ak saar fekke wu ko. Ñaar rakk yi nga xam ne Faatiha képp nga fekke, suy limaan sëlmalee yow da ngay delluwaat ca cosaan nga andi ñaar rakk yoo xam ne bu ne Faatiha ak saar lay doon. Dégg nga ko? Bu dee ñetti rakk la la rawee, ñetti rakka. Kon yow boo jógee bay fay am nga benn rakk bu am Faatiha, mooy bi nga fekke.
Waaw.
Am na ñaar rakk yoo am Faatiha ak saar yoo fekkewut. Kon soo nee ñokki jóg taxaw julli ñeent rakka la nga fekke rakk bu mujj imam bi mu am Faatiha képp. Soo jógee taxaw ci saase li ngay dugal mooy rakk ba mu Faatiha ak saar, mooy sa deuxième. Demal nga toog taaye. Jógaatal taxaw troisième, jàngal Faatiha ak saar, mooy sa troisième. Faatiha ak saar la. Jógaatal taxaw sa quatrième rakka, Faatiha képp la.
Kese.
Kon ñaar rakk, la première rakk bu njëkk bi ak deuxième ak dernière rakk bi ñoo képp ñaar rakk yu mag yi.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga ma? Bële Faatiha la première, dernière bi Faatiha la, ci digg bi moo am Faatiha ak saar. Noonu la julli gi tëddee tey. Gis nga ko? Kon noonu la tëddee. Ok. Kon saa yu la rawee rakk boo xam ne Faatiha ak saar la, booy fay moom ngay indi. Bu la rakk rawee rakk boo xam ne Faatiha képp la, booy jàng booy julli Faatiha ngay def comme timis.
Macha allah.
Kon ko noonu la ñuy fayee. Mu des nag ci biir julli nag yoo xam ne boo ko yàqee muy farata. Ab des daa ñëw ci julli gi, xaw ma daa xiif, xaw ma daa yàkkamte, ñëw rek ni jot taxaw néewul allahu akbar. Ñu julli ba sëlmal mu ne salaamaaleykum. Wokk ko ne ko amoo fi dara.
Nga lan?
Kenn embauché wu la. Weer da ngay fay ko si. Ah amoo fi dara.
Ndeysaan.
Julli kabaru armal la ci boole nit. Abdou Aziz ñëwee ci julli gi daa kabaru armal. Xam nga ñoo yenn saa yi bu xiifee moom du fi ne.
Question baa ngi doog a ñëw. Dëgg la.
Ah, bii nga doon laaj.
Bii laa gënoon soxla.
Nee naa la nekkoo fi, gis nga ko nii rek.
Ah, kañ?
Kon may wëreelu ba damay dajeeg moom rek.
Dëgg bii moo baax.
Waaw, kabaru armal mooy boole nit ci julli. Defoo kabaru armal, yaa xam mbooloo nga àndal, yaa xam yow képp Abdou Aziz boo sëlmalee bokkoo.
Doo ko wan, doo wan nit ñi nan lañ koy defee.
Allahu akbar taxaw. Première allahu akbar boobu mooy kabaru armal. Yi jees du kabaru armal de. Kabar bi lay boole ci julli gi, da ngaa ñëw ci julli gi li xaamal nañ la def ko, da ngaa fekk ñu li xaam def ko. En tant que new allahu akbar ju njëkk ji fas nga. Bu julli gi jeexee donte ñeenti rakka la, yow bokkoo ci.
Ndeysaan.
Abdou Aziz nag Yàlla da ko nat mu ñëw deful kaabaru almal. Nuy sëlmal mu gëmmentu. Ilimaan ne asalaamaaleykum, gaa yi mi salaamaaleykum, mu nekk fay jeexu. Benn ay fukk ni koy sëlmal na, mu ne ah sëlmal nañu.
Ndeysaan.
Xam nga wax na.
Yàq na julli.
Lu mu fay defati ne ko si berul dee te julli si julli bopp. Yow fasoo ficci woo. Loolu gaa yi nag dooro fay waatu woo koy xeex. Moo ko dal. Julli li ciy boole allahu akbar ju jëkk ji. Li ciy génne asalaamaaleykum. Ñaari defoo ci benn. Bii bu am solo la de. Looloy boole nit julli allahu akbar muy kabar al moo ci boole nit. Dama laa waxoon ni la faratay julli 15 la, ñenn ñi ni 14 la. Ma waxoon ni la dafa am théorie ak pratique. Théorie yi nga xam ne moo ciy farata trois kese kese la. Ci julli gi yëpp. Yi ci si yëpp ay fee la, yee ay wax la. Ma waxoon la ne ñetti farata yi yëpp aala ubbi ko.
Waaw.
Yaa ngi koy jàpp?
Waaw.
Allahu akbar.
Kabar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha.
Asalaamaaleykum.
Seulement.
Doo ci génne beneen farata boo xam ne wax la amu ci. Yeneen farata ci yëpp ay fee la yooyu def, waaye dul ay wax.
Donc ku mënul fatiha daf ko war a jàngi.
La bañ a jàng.
Waaw, mais moo fi nekk sëñ bi, am na ñoo xam mënuñu ko. Xam nga loolu tamit lu am solo la.
Loolu kay yaa beaucoup, loolu kay li ma ci am fii kenn xamul.
Waaw.
Léeg-léeg benn meer ñëw soxna si mu ne ma jàngal Faatiha, mu ne ay doom luy Faatiha kala su soxna Faye gi.
Non, lu doy waar la parce que loolu moo fi nekk.
Ah waaw, bari na soxna yi man nañ maa jaaxal.
Da ngay bëgg a julli mais boo ko mënul day yàq julli.
Yaa ngi dégg bay jàngale sangu set, benn soxna boo xam ne am na ñett doom moo ko doon laaj ci fi keroog,
Dëgg la.
jóge Dakar ba fii ni ma man li ma fi indi mooy jàng ni sangoo set. An sa borom kër mun ko mu nga ci kër ga, mosuloo ko jàngal, mu ni déedéet.
Dëgg la. Dëgg la. Est-ce que mën na ko?
Ah yow ñaata doom? Mu ni maa jur kii ak kii ak kii ma yor. Ma ne ko yéen de jàmbaar ngeen. Waaw, borom kër mosulaa wax nu ñuy sangoo, mu ni mosuma koo wax de, ndax moom xam na ko, mu ne ah yaakaaruma ko de. Ba noppi yéen ngeen nekk ci moom di sant rek.
Wallahi azim.
Sobe si leen topp bu ngeen ko xamoon kenn mën la ko wax. Moo tax sama koy jàngale ci wax ci groupe bi, ndax ñëpp dégg ko, ndax loolu lay bañ mu dal ñu bari.
Day joxe raana.
Waaw kalla, waaw raana mooy feebar microbe.
Raana, feebar raana.
Waaw mooy raana boobu mu keroog lay firi.
Da koy joxe.
Dina waral ñàkk sangu set, dina waral rankiñe ñàkk sangu set, dina waral gaaw a énervé ñàkk sangu set.
Ak umu.
Waaw dina waral kumute doo am dara, dina waral ku la ni na nga def rek nga ne ko loo may nuyoo nëgëni kañam gu ñaaw ak wërsëg wu tëjoog régal bu normalul, rab jàpp la, déedéet doo soppalu.
Dangay mer. Te doo soppalu.
Maanaam sangu saabu day taxa set ci lee, waaye sangu set mooy taxa yiw.
Set ni.
Yàlla sangu set la considéré.
Ndeysaan.
Saabu kum neex jël, kum neex bàyyil. Bii nag far force la, ndax dañ ne farate fara idul xus di da wax
Ndeysaan.
faratay sangu bii actuellement nii maa ngi koy jàng ci Laxdari yu di ko jàngale.
Ndeysaan. Ci.
Kon képp koo xam ne mënoo sangu set demal jàng ko, su dul loolu suñu borom boolewula ci ay gaayam. Waaw gis nga ci kanam Rasulullah Abdou Aziz sallallahu alayhi wa sallam, di leen wax loolu ma ko tuddatee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dañu def xare Hunayni, ci la yonent Yàlla astaghfirullahu al-azim wali bu tedd boobu am sa génn àdduna, maanaa yonent Yàlla waliyu la. Bi ñu waree suul saaba yi ñi nga xam ne ay martyr lañu, xam nga ñoom kenn du leen sang, kenn du leen sang. Ku ne tani bi nga doon xeexe lañ lay suulaale, parce que mooy sa drapeau bi ngay wane ëllëg,
Dekkee.
mooy insigne bi ngay yor, matricule bi.
Ndeysaan.
Nu gasa leen pax mu rëy pour suul leen.
Ndeysaan.
Biñ dee ba war leen a suul, Jibril ni yaay jóge asamaan juróom-ñaar naawee laafam yu bari yooyu 600 laaf la jenglu ci côté Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ni Jibril lu xew? Ah position bii nga ma dikkatee daaw ko dikkee te ëllëg nga ñëwee ci yow mbaa jàmm? Mu ne ko dafa am saaba diw daa faatu ci xare bi te jot da amoon cangaayu jana, maanaam amoon sobe te sanguwut, moo tax mu ne bu ko suulaalee. Nga xam ne saaba boobu ci xare la dee, mais yeneen moroomi saaba yi ñoo ko ëpp martaba ëllëg,
Ndeysaan.
parce que dafa amoon soxna su ndaw mu dem aye ji fa, ñu tëgg ndënd mi ñuy xaree, bu ko Musaa daal dañuy xam ni xare jot na, juróom-ñaari galan lay doon. Foo waay toll ci dëkk bi te saaba Rasulullah da ngay jóg armé wu. Ban tëggee ndënd ma rek fekk moo ci kër soxna sax mu tëb ne Rasulullah du soxla may def leen, gàddu jaasim ak taraxlaayam dugg ci mbooloo mi,
Ndeysaan.
war fasam rek daal dem ci xare ba.
Xeex ci Yàlla dogal ñu rey ko ca. Ah waaw, xoolal soxna Aysa ko topp ku toll ni Rasulullah alayhi salaatu salaam di sa sëriñ. Dee ci toll ni xare, nga xam ne ku dee ci xare yaa gën ku ci deewut. Martyr nga. Nga def ko ba pare ñu ne duñ la suul te sanguñu la. Kon cagaay set ku ko sàggane def ko loo xamul. Day farata ci ab julit. Yàlla wax Rasulullah ni nan ko def. Faraidul xusli la wax. Sana andi ci ay sunna. Mooy yéene ak sot ndox mi fexe ba mat ci yow. Yonent ñëw détaillé fi nga ko war a tàmbalee. Raxasu, xobbiku muy jumbux ba ci ay wóom kanam ak gannaaw. Bu dee da nga ci yi bëgg a julli waale après nga yéene ko foofu dugal ko ci biir.
Jàpp waale,
Boo paree xaaj sa jëmmu bopp bi ba ci wóom bi ndeyjoor, xaaj bi ci des ba ci càmmoñ, eggale yeelu ndeyjoor ak ba càmmoñ, ragg sa gannaaw, ragg sa biir ak sa dënn.
jàppale.
Boo noppee suñu borom ni la kontaan naa. Mooy tadxulal jannata min ay ina sax buntu bu la neex boo faatoo nii ma yóbbu ci àjjana. Ngeen defu ko boo ñëwee suñu borom ne la xaaral ne ba ma noppi.
Ndeysaan.
Xoolal loolu. Kon nag sa ngay set day farata, nañ ko bàyyi xel. Kon wax naa la fi ñuy duggee ci julli. Wax naa bu la rawee benn rakka bu jeexee fayal benn rakka, bu la rawee ñaar bu jeexee fayal ñaar, bu dee ñett bu jeexee fayal ñett. Luñ la rawee rek. Même koo xam ni dangaa ñëw foo xam ni iliman dañuy julli ñeent rakka, mu rawee la première rakka, nga dugg ci deuxième moom ngeen ànd ko mu toog taaya te waroo taaya. Xam nga julli ñaar rakka la, yow ñetti taaya ngay def yow, te boo noppee doo def ba'da salaam de, te ko yokku julli fay, te yow yaa ngi yokku julli gi.
Lan moo tax?
Kay nag ma dégg bu baax, ndax yaa yóbbaale géew ñoom day kumba ñoom ñi ci kanam tamit ne yow. Dama ne julli ñaari taaya la, ku ci dolli beneen dolli.